Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Dawal dawal ankay.
Gedd njaboot, gedd alal, jàkkaarloog noon yi. Sëriñ As ñëw na, jóg leen taxaw. Fa tabaarakallaahu. Bu ko defee kon, ki nga xam ni mooy le docteur de la jeunesse, Serigne Seck borom digal, dugg si na ànd ak ay mbokkam. Ñu ngi ñaan ku ne ci tànk bi nga jóg taxaw, ñu dalal Serigne Seck borom digal, na ñëpp jóg taxaw.
Sigal nga nu, sigal nga Baay Aas. Sigal nga Maam Taala. Sigal nga nu, sigal nga Baay Aas. Sigal nga Maam Taala. Sigal nga nu, sigal nga Maam Taala. Ku mu jaral defal nii sa loxo. Sigal nga Maam. Ku mu jaral defal nii sa loxo. Sigal nga Maam. Bàjjen yi sigal na as ndebal.
Sigal nga nu, sigal nga nu, sigal nga Baay Aas.
Dama ni ñoo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla, Yàlla. Mooy doonay Amari Ngoone. Mooy doonay Taala. Doonay sawru, doonay maama. Bayaat ñaanal noo. Laay laay. Sunu sëriñ danan Yàlla nee na. Laa ilaaha illallah.
Mooy doonay Amari, mooy doonay Taala, doonay sawru, doonay maama. Sëñ As ñaanal noo.
Loxo ca kaw.
Borom ndigal waxam Yàlla nee na. Laa ilaaha illallah.
Allah julli leen ci Yonent bi. Bu yawmal xiyaame nabi. Loxo yee bu yawmal xiyaame. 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 Nabi amoon. Waajal ramadan rama. Way nabi sunu yaakaar. Laay laay. Mamadu borom leer. Laa ilaaha illallah. Bàjjen ñi.
Ya Rasulallah, yawmal xiyaame, mooy ramu jaam. Mooy sunu yaakaar.
Dëgg.
Laay laay, Muhammadu ramu jaam. La ilaaha illallah.
Waay bañu nee la na nga tànn. Waay bañu nee la na nga tànn. Waay bañu nee la na nga tànn. Waay tànn Makka ak Madina.
Bayti Maamor.
Ni way leen tànn Makka ak Madina.
Bayti Maamor.
Bàjjen yi tànn Makka ak Madina.
Bayti Maamor.
Bàjjen yi tànn Makka ak Madina.
Bayti Maamor.
Ana yaay yi tànn Makka ak Madina. Muhammadu Lamine tànn Makka ak Madina. Fu mu jaar fa Madina.
Ñoo ko naan Mustafa.
Waay fu mu jaar fa Madina. Ñoo ko naan Mamadou Lamine fu mu jaar fa Madina.
Marhaban.
Waay fu mu jaar fa Madina.
Marhaban.
Ni waay waay fu mu jaar fa Madina. Mamadou Lamine jógal rabul jaam yi. Jóg leen taxaw magal Mamadou Lamine. Jóg leen taxaw magal Mamadou Lamine. Jóg leen taxaw. Jóg leen taxaw magal Mamadou Lamine. Jóg leen taxaw magal Mamadou Lamine. Moo tax ami jural nanu doom.
Doom dootu mel ni moom.
Ni waay waay ami jural nanu doom.
Doom dootu mel ni moom.
Ba mukk mukk mukk. Sayyidil awwalina, sayyidul aaxiriina, Mustafa. Maam Mor Ngoné, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sëriñ Yaa Sekk borom ndigal agsi na ci tànt bi. Doomu bàyyi Sëriñ Mouhamadou Li Seck, ñeenteelu xalif général bu Thiénaba. Tafsir ma dikkee di bàyyam Seydil Mujaahid Maam Amari Ndak borom jom jag baliya di maamam. Ñu jël tàkkusaanu Seydina Mohamed. Mbootaay gi nga xam ni faale wuñ ndey dikke, faale wuñ sabar, faale wuñ avec, faale wuñ ngénte. Xam nga luy seen yitte? Ñii ngeen gis ñëpp, sëriñ aada ay Muhammad lañ. Loolu rek moo leen ñor. Su ne benn Muhammad nga fële judd na, ñu dajale seen valise ni ñoom jàpp nañu Seydina Muhammad ñoo ko war a teewal fii ci biir suuf.
Non, loolu doy na waar de. Man nag ba ma juddoo ba nii ma toll, maa ngi soog a dégg association bi. Moo tax du ñëpp ci mën a bokk nag. Yàlla, yonent bi mooy sélectionné ñi ciy bokk. Moo tax yéen ñi ci bokk di ko doxal, bu yeboo ngeen sant Yàlla. Waxoon naa leen ko ca Mbambara, na ngeen sant Yàlla, parce que am na loo xam ne ku ci Yàlla boole nga di ci sonn, ndax sonn nag mënta ñàkk. Da ngay sonn ci safaan wala nga sonn ci xéewal. Mais defe naa sonn ci association boo xam ne lan mooy yitteem? Taxaw, saytu, teral ñi ñu tudde Sayyiduna Muhammad, ki nga xam ne nag, ay waay, bu dul woon ak moom duñu am, bu dul woon ak moom duñu xew, bu dul woon ak moom duñu lekk, duñu naan, te ëllëg sunu àjjana mi ngi ci loxo Sayyidul Wujud. Kon su ngeen bàyyee lépp, bi mooy 12e édition, 12 at, at mu jot, te at mu yëpp nag activité la, waaye jël ci benn bis nag siiwal ko nag, tàntal ko. At mu jot ñu jël benn kër tuddee ko ko. Daaw ñu tuddee ko Touba, jaare ko sunu kilifa bu tedd gii, ñàkk caaxaan, Serigne Saliou Touré. Tabaarakallah, nga xam ni moom ak lu waay mën a wax, xam nga ni Yàlla ak yonent bi, Sëñ Touba doon ko ñor képp rek dong, amul leneen. Ren di 12e édition, ñu ni Thiénaba kër Maam Amary Ndack Seck lañ koy dugal, waaye jaar ko ci kan? Sëtam bii ki nga xam ni kenn xamalu ko leen lu dul taxawu jaamu Yàlla ci zaahir ak ci baatin. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Seck. Man ni leen nag, da ngeen a li ngeen def sax xamu leen ko. 12e édition am Amary Ndack Seck, xam nga lu ko ñoroon ba mu bàyyi njaboot, bàyyi dëkk, bàyyi alal, joxe bakkanam 7 at, mu koy xeex ak noonu yi nga xam ni dañ ni kenn du fi tudd Yàlla, kenn du fi julli, kenn du woor. Mu ne ah, kon de sama bakkan du ko fekkee julli, jaamu Yàlla, wala ma dem ba Yàlla may ko ndam. Kon laa ilaha illallah la sa maam donn, Muhammadu Rasulullah. Laa ilaha illallah du 12.
La ilaha illallah, Fall Ndiaga Yaram. La ilaha illallah. Rasulullah moo la may mayaan. Sëriñ As borom ndigal, li ma la ñaan moo gën a néew, fagul ma lu xel dajul tey ak ëllëg, barkeel ma. Yàlla na Yàlla yokk say maqaama ci darajay Muhammadu Rasulullah. Baat laa ilaha illallah bi nga wax tama dama bëgg Cheikh Ibra, loolu moo may yëngal, ndax kilifa gu toll noonu di xeex ngir diine rek, ñun li nu am, est-ce que xam na ko? Dama bëgg la ku ne nga wax sa làmmiñ, Sëñ As borom digal, Yàlla na fi yàgg lool te Yàgg.
Wax leen loolu. 12 la asër yaada Muhammadu Rasulullahi 12 la. Kon bu ngeen jëlee 12e édition bi jox na ko te maam Amary Ndack, ñaari baat yooyu dong ñoroon ko ba mu gedd alal, gedd suuf, gedd njaboot, dugg ci front bi, joxe bakkanam, jàkkaarloog ay noonu lislaam. Kon kay juumu leen. Moo tax man leen dugal ngeen but. But bi nag daa dugg ci kaay ba fukk caaf. Yàlla ngeen gudd fan. Waaye ànd nag Sëriñ Adama Seck, kii ngeen gis ci wetam, seexam la, ñu bokk bàyyi alxaajaan, ki nga xam ni tey bu téyee micro waxtaan ci yonent bi ñëpp yuuxu, macha Allah, muy rakkam di xaritam, kàddoom yëpp ci moom la ne, moo ko yor, di doom ci bàyyi Sëriñ Talla Xaar, ñu ko daan dàkkantal gaynde diine ja, mu maam Ibra Penda, ñu bokk moom Amary Ndack Seck. Cheikh Jibril mi ngi nii fa tabarakallah, di seen doom, di doom ci Sëriñ Souleymane Seck borom xaas, ñu tuddewaat ko maamam Cheikh Jibrilu, Sëriñ Tafsir ma dikke di maamam, maam Umar Ndak di maamam. Kon Sëriñ Yaas ay mbokkam la àndal, waaye ñii ñëpp délégation moo xalaatuma ko lim, damay jukki kilifa yi rek ñu ànd ak mbooloo mi. Ma tàmbalee ci président Souleymane Gueye, lépp lu Sëriñ As waaw bàyyi tala xar mi tudde jox ma jottali ma. Waaw, xaalis moom nañ ma ko gaaw di jox mooy jottali. Waaw, ok. Souleymane Gueye di président, sëriñ bi dénk ko lépp luy daayiraam sur le plan national, international, moom mi moo koy coordonné. Président, kontaan nañ ci coordination bi. Ba ngeen déggee mbir mi ba tey, sëriñ bi ñor na ko, waaye ñor na leen. Sëriñ Saliou Ndiaye borom Makka ak Medina, yéen Makka dong leen saf, ku demagul Makka, waaw, yàlla na ngeen dem Makka. Comme min Makka ngeen def na fa 20 at nekk ci wetu sëriñ bi fa tabarakallah, di liggéey liggéey bu rëy. Sëriñ Aliou Niang moom it di kenn ci sëriñ As Seck borom digal, waaye fa tabarakallah sëriñ As Thiam mi ngi nii bokk sëriñ bi tur di léppam, sunu mag, sunu xarit Alaaji Ibrahima Cissé, moom it fa tabarakallah mi ngi nii ci kanam ak Ousmane Gueye. Talla Xaar Niang mi ngi naan ma nii, waaye kon naa ne ni waaye Momadou Madi Cissé di doom ci Alaaji Talla Cissé, Fa tabarakallah, nga xam ne barki démb rek yoon wi ngeen ma déggoon Italie ñoo ko àndoon, tas na nag Italie tasar. Yàlla Yàlla guddal sa fan ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Président Talla def na coordination bi ci biir Thiès ak Mbaye Babacar Kane, fa tabarakallah. Bu ko defee nag mu yóbbaale ci des ñépp, waaye mënumaa bañ a lim soxna Fat Diop. Sëriñ bi ànd na ak soxnaam soxna Fat Diop, fa tabarakallah, waaye ànd na ak soxna Fama Ndiaye mi ma leen doon présenté léegi te dëkk Thiès, jiitu fi sëriñ bi dalal gan ñi. Defe naa su ma juumul, ah, ñooñu la àndal ci ay soxnaam, tabarakallah. Kon su ko defee du ñu yàggal, dañoo bëgg rek dugg ci waxtaan wi incha Allah. Waaye balaa boobu, sëriñ Xabaan ngi lay ziara bu baax. Sëriñ Yaas ku Yàlla baaxal a ngi, tabarakallah, waaye di xaritu bàjjan yi, di xaritu yaay, ndax ñii kat kuy tàggu yonent rek bëgg nañ la, ñoom loolu rek lañ bëgg. Su ko defee, Alaaji dinañ sàkkoon mooy nga ubbil protocole bi incha Allah. Su ko defee joxe sa barkeelu. Ñoo xam ne nag suba ma waxaat ko, bu nu sañoon fii la ñuy toog ba minuit, waaye Idrissa nee na ma képp ku nu jox kàddu nga tënk rek, ndax dañoo bëgg a jël lépp jébbal sëñ bi. Su ko defee moom it mu andil li ñu andil te ñaanal ñu, ndax ku ne xam ne ni suba bi su liggéey la. Kon ñu ngi daal taxawandi foofu, Alaaji Xabaan, su ko defee nga ñëw ubbil lu jotaay bi wala ñëw dugg ci liggéey bi incha Allah. Mi ngi ko dina ko bokk ak yéen nag, lépp loo xam ne mën na ko ci dox, ci wax, ci jëf, incha Allah, moom ak ñu ko bokkal, ku ci mel ni Adja Dieyna ba pare nañ pour accompagner leen. Kon sant na, gërëm na, mi ngi ñaan bis bi Yàlla ñu ko. Waaye noonu na bala maa daaneel naa ko santal Sëriñ Yaas. Defe naa wax naa léegi bàjjen caane su gàmmu musaana jot, booli cereem ya ak booli teraangaam ya, kër Sëriñ Souleymane Seck borom xaas, kër Alaaji Ousseynou Mboup, kër Baye Modou Li Seck, kër Cheikh Jibrilu Seck, defe naa yooyu moom musta jaas waajuram moom. Kon nee na bu la fekkaatee fii, keroog ba mu ñëwee ñuy annoncé turandoo yi, moom ñëwoon na, waaye nee na mi ngi lay ñaanal lépp loo leen waxoon keroog bi ñu la ko annoncé, la nga leen wax ca saal ba, boobu la ñu màndi ñoom. Waaye ni nga ñëwee waat nag tey, wax dëgg Yàlla, gërët na ñoo bëgg na nga leen ñaanal bu baax, fa tabarakallah. Su ko defee kon kàddu yi soxna Kumba ngi noonu. Kumba, temps bi rek laay bañ a monopoliser, waaye macha Allah li ci des xel mën na ko mottali. Kon su ko defee dañuy jël kàddu gi jox ko Souleymane Wade, Serigne Souleymane Wade, macha Allah, moom it dëgg-dëgg tànqam luwul bàjjen yi benn yoon, tànqam luwul yaay yi benn yoon, tànqam luwul kuréel gi benn yoon, ci xalaatam, ci waxam, ci doxam, ci jëfam. Serigne Yaas kilifa la, mais ku fi yàgg la, ne man du ma dem fenn fekk Serigne Yaas ñëwul, waaye du ma dem fenn ngir bàjjen yooyu, ngir yaay.
Ñëw ci turu Moustapha Dieye, mooy président honneur les homonymes de Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Di jiital ci nuyoo bi nag, comme dañoo nekk ci quartier Grand Thiès, di ci jiital sëñ Saliou Seck Touré, donc koy ziar, di ko jiital ci nuyoo bi. Bu ñu ñëwee Thiès aussi, dafa am ay kilifa diine yu fi nekk. Yaakaar naa ne buñ ciy tuddee El Hadj Mouniru sa Njegéen al Khalifa, ñoo ngi nuyoo waale sëñ Mouniru Njegéen. Yaakaar naa ni sëñ As ñoo ngi lay indaale nuyoo sëñ Mouniru Njegéen, parce que bi ñu fi ñëw jaar nañ fa ziar ko, wax ko ne ko ci manifestation bi leen jëm si, mu kontaan ci lool. Buñ ko waxee tamit sa parrain bi d'honneur bii pa yow lañ ko tuddee, mu ni nañ la yóbbante waale nuyoo bi. Kon yaakaar naa ni Thiès loolu Yàlla def ci ay kilifa diine yu ko seq. Ci côté Mouride, sëñ Saliou Touré moo teewal xalifa général. Côté bii Alaaji Mouniru Njegéen, bu ñu ko tuddee rek mën nañ yóbbaale ñëpp géew. Donc ñoo ngi nuyoo ñooñu, di ci nuyoo waale aussi tamit yaayu Seydina Mohamed yi nga xam ne ñoom at bu nekk ñoom ñu ñëw, at bu nekk ñu nekk ci seen xam liggéey bi. Bii paa nag ñu indiwaat ci innovation bees, mooy dafa am ay bàjjenu Mohamed. Ñoom ñii toog, ñoo ngi leen ziar bu baax ci seen coono, ci seen masawu coono, ci paan yi ñuy def ak yëpp. Xëy na nag xat na xattaay boo xam ni ni ñu bëggoon programme bi dañuy koy gàttal rek, di ci nuyoo waale ñoom oustaz Taaxa. Oustaz Taaxa, ñoo ngi lay ziar bu baax, parce que ba mbir mi tàmbalee ba tey yaaka daan dox di ci wax ba mu yaatu. Lu sotti nag yaatu nag, wax dëgg Yàlla yaatu lañ doon ñaan te moo ngi amit. Di ci nuyuwaale ñoom Abdou Ba Njëgeen, ñoom ñëpp, parce que mbir mi yaatu na, sëñ As, yaatuwaay boo xam ni sama cadre rek mën naa yóbbaale ñëpp géew, parce que ñi fi nekk daan ci sonn ba ñaan ay 10 at ak 12 at, at bu nekk mu yokku. Ndege ni si daaw sëñ Cheikh moo fi nekkoon, ñu am ci contentement bu baax. Ren nag ñu jox ko sëñ As. Ñun en tant que président Seck c'est d'honneur dañ ciy kontaan rek, parce que ñun suñu vision yàgg nañ ko wax.
Di ko fàttaliwaat président Idrissa ak ñi mu àndal, di ko fàttaliwaat yaayu Mohamed yi ak bàjjenu Mohamed yi, mooy ñu dem vers une innovation. Innovation bi mooy at bu nekk waxoon nañ ko ni ko sëñ bi ñoo ngi lay sàkku nga ñaanal association bi ñu am seen internat, parce que joxe tiis yeeg yëpp neex na, mais ñu fexe fu ñu dajale xale yi ñu am seen internat wu bopp. Loolu mooy suñu vision ñun. Ci loolu la président Moustapha sànq dafa génn ànd ak directeur xam nga général benn voyage bu ko bett, mais waxaan na ma ni moo ngi sàkkuwaat ci ñi ngay xam ne ñoom la ñuy tuddee léegi c'est que bés bi ñuy borom baatin, ñu ñaanal association bi comme que Yàlla jox na leen terrain ñu am seen internat bu ñu mën a jox xale yi. Parce que xale yi wax dëgg Yàlla ay turandoo Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, ku ci jàpp rek Yàlla na defal jàmm. C'est que marraine yëpp ñoo ngi leen di nuyu, képp ci def sa alal mel na ni mais ñun nga ko defal, parce que lii yombul. Sëñ As, comme ni ko gars yi waxee, nga ñaanal association bu baax ba ëllëg daal da ngeen si xam déwén bu ñu ñëwee président sëñ Idrissa ak présidente bi, Yàlla mën leen a yóbbu Màkka ñu ziar yi Seydina Mohamed, teewal fa yaayu Mohamed yëpp ak Seydina Mohamed yëpp. Yooyu moo doon ni kàddu yi, ñoo ngi jéggalu ci gàttaay bi, di ziare waat bu baax sëñ As, ziare bu baax ci délégation bi nga def, ñun nga ko defal. Li yëpp nga def ñun nga ko defal, sa temps, sa alal ak say mbokk ñu wuy si la, accompagner la, li yëpp Yàlla ko waral. Di nuyu nag chef de quartier bi. Boo ñëwee ci dëkk da ngay njëkk a nuyu chef de quartier bi. Chef de quartier baa ngi ne la toog représenté fi, ñoo ngi koy ziar bu baax. At mu nekk moo ñu daan ubbil ñun daal sëñ bi doléance yi lu muy bari bari yëpp, association bi ñoom ñëpp buñ ko waxee ak buñ ko waxul, tiisi yeeg koppar yëpp neex na, mais internat bu xale yi mën a nekk mooy priorité bi. Parce que yii xale yii tey bu ñu amee internat lu léegi bu ñu leen def dafay nekk xéewal, bu ko defee ñu fay jàng alxuraan, te seen waajur yi ñu bari amuñu moyen yóbbu xale yi ci internat. Ñi ci def seen doole yëpp ñoo ngi leen sant leen gërëm. Sëñ bi wax dëgg Yàlla ñoo ngi lay gërëm, leen di gërëm ba Idrissa Ndiaye comme niñ ko waxee, sonn na ci, dox na ci, dafay wax. Kon moom it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla may ndam ci association bi, Yàlla ko Yàlla daa defal ab barkeel. Waaw, moo ngi insisté wax may ma nuyu waale sama soxna, moom laa àndal ci xam marraine la bokk, madame Khady Wade mu ngi leen toog, marraine la bokk, moo ngi leen toog, moo ngi leen toog. Waaw, sëñ bi nga ñaanal ko bu baax, Yàlla defal ko barke moom. Loolu rek lañ doon wax, ñoo ngi jégalu bu baax, di kontaan bu baax. Bu ñu sañoon sax suñu kàddu yëpp mën nañ ko jox sëñ As mu yóbbaale ñu géew ñu ñëpp, parce que ñun xam nañu bu baax baaxaayam, oyofaayam. Moo tax li programme bi gudd gudd yëpp ñëpp toog ci turu Moustapha Dieng ak sama tur, parce que Moustapha maa ko boole ak association bi. Wax dëgg Yàlla 7 at yëpp ñoo ngi teew ba dara dul dara. Kon lii rek lañ doon ñaan, at bu nekk muy yokk. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te Yàlla mottali lépp barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee ñaari kàddu rek moo ci des ñu jox sëriñ bi yëpp. Bi ci njëkk mooy délégation Bougane Gueye Dany, nga xam ni vraiment recevoir na sax association bi fële ca Dakar, muy koo xamante ko disponible la, waaye ku social la, waaye tamit ñu ngi koy ñaanal ambition ak yéeneen ci réew mi te lépp di xéwal, Yàlla na ko Yàlla mottalil barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kàddu gaa ngi jëm ci yow incha Allah, bismillah.
Waa association turandoowu Seydina Muhammad yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di jël nuyoo bi di ko jiital ci Serigne Saliou Touré, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Di ñaanal sëñ As Seck moom it, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam fii. Di gërëm it Serigne Idrissa Ndiaye, ndax loo gis dafa am lu ko waral, te lépp lu sotti rek dafa am borom. Di wax nag ni association gënta rëy association bi, man de ma part personnelle fekk naa leen feneen fu dul fii. Keroog bari na ci bàjjenu Mohamed yoo xam biñ leen di takkal seen yi dañ doon tuur ay rangoñ. Lépp lu Yàlla def nit di ci am laam-laame bii, kenn werantewul ni Yàlla da koy fay te du manqué dara, te ku mu fay nga xam ni fayeeku nga. Maa ngi leen di ziar nag, di rafetluwaat lii naan bu déwénee Yàlla na ko Yàlla def lépp luñ fi mbëbët, muy billet Makka ba ci makkaan bu xale yi doon jël def ko internat, Yàlla yombalal ñu ko, Yàlla mën na ko. Di ñaan bu déwénee Yàlla bu dara manqué, Yàlla it bu kenn manqué. Dafa am nuyoo rek boo xamante ni Ki nga xamante ni moom lañ fi teewal, ndax ñun dañoo bokk ci association bi, ndax fii lañ dëkk Randoulène. Ca weeru koor wa bañ ko dugalee ci nopp Bougane Gueye Dany mi ñu nekkal, da koo rafetlu ne bu sañoon bu doon ñaar sax dina ko toog ak waa association bi. Keroog man ak Idrissa mii ñoo ànd ak soxna Jatu Gawlo mële, mu rafetlu ko ci koor ga ak léegi fu mu wootee téléphone laaj fu association bi toll ak bés bi kañ la, pour wone ni rek dayoo bi mu am ci association turandoo Seydina Mohamed yi. Mu ngi leen di bàyyi xel bu baax, mu ngi ànd ak yéen li nga xamante ni moo ciy liggéey di ko bokk ak yéen di ko def, ndax moom taalibe la te dafa gëm lii. Yàlla dafa dogal nag depuis 16 heures Bougane mu ngi Thiès, ndax dañu def annonce ne 16 heures lay tàmbali, mu ñëw fi bari ay programme, ñu xamal ko ni comme sëñ As ñëwagul, est-ce que doo dem ñun ñu toog teew, parce que bés bu mel nii ñun bëgguñu koo wuute, nañ la bàyyi nga dem ñun ñu toog teewal la fii. Muy wax képp kuy bàjjanu turandoo Mouhamed yi, di wax képp kuy yaay turandoo Mouhamed yi, di wax sëñ Idrissa Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy président wu turandoo Mouhamed yi ak Jatu Gawlo, ne nee na lépp loo xamante ni soob ngeen ko bala ngeen cee doxal dara na ko yëg, ndax daa bokk ci biir. Kon président Bougane mu ngi sant association bi yëpp, mu ngi nuyu association bi yëpp, mu ngi bàyyi xelit ci association bi, ndax nee na lépp loo xamante ni nit dañ cey dugal loxoom lu gën a rëy lu mel ni amu ci. Lu toll ni ay turandoo Seyduna Muhammad, ay nit booloo taxawal tànk yi Seyduna Muhammad waroon na taxaw, ñu taxawal ko ko. Dañ leen di ñaanal yàlla na Yàlla yàggal leen fi, Yàlla fay leen, Yàlla dooleel leen, kàttanal leen ba fu association bi bëgg a yóbbu ñun ñu àndandoo ñun ñëpp yóbbu ko fa. Président Bougane Gueye nag moo ma yóbbante ci sëñ As Seck, ndax saa yëkkatee kàddu wax sama xarit la lay wax, nee na xam na sëñ As bu baax, ndax ànd nañu ay yooni yoon Thiénaba dem seeti xalif bi, ànd nañu ay yooni yoon Thiénaba dem ziyaare ji xalif bi, mais fépp foo xamante ni toog nañ fa ba tudd Thiénaba, benn kàddu lay njëkk a yëkkati, xalif bi baayam la waaye sëñ As xaritam la, da ko feddali waxaat ma ko tey fii ci tàkkusaan bi. Kon sëñ As, Bougane mu ngi lay yóbbante nuyoo, mu ngi lay xool noo def, di la ziar lu bu wér, ne nag bis bi nga xam dañ la ko parrainé, yal na Yàlla dogal mu doon sa njiglaay, doon bés boo xamante ni saa yuñ ci yëkkatee tànk dox ci, képp koo xamante ni yaa ngi ci jëm si, Yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo fi indi woon. Di ñaan Yàlla it képp ku fi jógee Yàlla bindal la tuyaaba, ndax lu toll ni ay Seyduna Muhammad ñu jël leen seen turandoor doon ki tax ñu sàkkuñu, seen turandoor doon ki tax tey nit ku baax lu mu am ci moom la jaare. Ñoom it Yàlla na leen Yàlla def ay mag, def leen ay kilifa. Président Bougane mu ngi nuyu président Idrissa Ndiaye, di rafetlu keroog ba mu ko dugalee ci noppam ne ko ay turandoo Seyduna Muhammad la ñuy waajal at mu jot bu tabaski jubsee, mu ngi ciy kontaan. Nee na nag du lu ko yëgal rek mu ñëw ci, mais daf cee bokk. Lépp loo xamante ni am na ci Idrissa Ndiaye, lépp luñ ci yëkkati nañ ko ko wax, da ciy teew. Xër nag moo tax tey mu teel a teew, 16 heures fi la ko fekk. Mais bi ñu toogee mu laaj ñaari yoon ndax sëñ As ñëw na, ñu ne ko ñëwagul ba tàkkusaan la ni bàyyi leen ma dem dox yi may dox, yéen ngeen teew, bu ma dégganteeg sëriñ Idrissa Ndiaye dinaa ko gën a feddali sama kóllëre rek turandoo Mouhamad yi. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di ñaan Yàlla wane la waat ñu fi déwén, kenn bañ a manqué. Lépp loo xam ne mbëbët nañ ko fi nag muy tolluwaay ak lépp lu ñu yéenee turandoo Seyduna Muhammad yi, seen turandoo mën na bésam, seen turandoo mën na boppam, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm mu doon lu rafet. Yàlla nañu Yàlla defalaat jàmm, di nuyuwaat sëñ As bu baax, Yàlla yàggal la fi, yàggal sa taxawaay. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen ziar, incha Allah ba déwén baax na.
Monsieur Bougane Gueye Dany, dëgg la, ñun seede nañ ñi wala sëriñ bii la, waaye lépp nag Yàlla mu ngi koy jaarale ci ki nga xam ne kenn la ci sëriñ As, muy Mbaye Babacar Kane, nekkal monsieur Bougane Gueye Thiénaba. Mbaye Kane di jàmbaar ci wetu sëriñ As, mais di jàmbaar ci wetu Cheikhou Thiénaba. Lépp lu ma xam ci lu baax luy njariñ rek xëcc na ko dugal Thiénaba. Loolu moo waral relation sëriñ As ak Bougane Gueye. Waaye sëriñ As it képp kuy njaboot fii ci Sénégal ngay yëngu ci lu baax, xaritam nga, soppeem nga, bàyyi na la xel, ndax loolu rek moo ko ñor. Su ko defee benn kàddoo ñu dese ñu jox sëriñ bi, muy Moustapha Niang Bachir O, muy koo xam ni lépp luy wax bokku ca, mais luy jëf ju rafet rek ma nga ca. Waa Idrissa moom bu ma yónnee nag Idrissa daa yàkkamti ba maa ngi koy wax, waaye far na ma kar te ma la jox Loolu mooy wane ni kii jàmbaar la ci lépp loo woote, waaye lépp lu association bi woote. Waaye koo xam sa waajur Baye Alé Niang, xam ni yow mbaax rek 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 nga mën a def.
Te di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Fa tabaarakallah, xam naa ne sunu kàddu yi sax mënoon naa ñàkk, ndaxte dañ ni iza xadara al ma batala tayammum. Nee naa ko ku ñàkk ndox bay waaj a tiim, bu ndox ñëwee sa tiim googu day yàqu. Waaye macha Allah, ñun bu ñu ñëwee ci jataay bi fekk fi kilifa yu tedd yi, amatuñ fi kàddu, xanaa toog rek di leen déglu. La arab ba waxoon ni haadihi ummatun atsha lam taftax li gayrika faaha. Waaw, mu ne ko fii ay nit ñu mar rek ñoo fi toog, te ku mar nag moom ku yor ndox rek lay lijjanti. Te macha Allah, ñi fi toog ñëpp sëñ As lañ bëgg a déglu. Sëñ Idrissa dafa xër rek, ñu koy jaajëfal, ndaxte ñun bu ñu nekkee chef d'entreprise aussi ay ndongal daara lañ. Te association bii ñu tudde les homonymes du prophète Muhammad, ñun kenn jiituwuñu ci, ndaxte man mi Seydina Muhammad lañ ma tudde direct, amul intermédiaire. Macha Allah, sama taaw bu góor ma tudde ko Seydina Muhammad, moom laa tudde Mouhamadul Bachir. Bi ñu créé entreprise ndox mi, ñu jël tur bi tudde ko Bachir. Loolu moo waral Bachir Eau. Macha Allah, muy loo xamante ni ñooñu daara yépp ñoo ko bokk. Macha Allah, du sunu yëf, dañ ko créé, mais macha Allah, képp kuy ndongol daara wala ngay nitu daara, yaa moom Bachir Eau. Donc suñu participation ci bis bi nekkul ni rek dañoo nekk ñoo xamante ni dañoo wàll yaan ñëw nekk partenaire, mais dañoo bokk ci mbir mi, ñëw indi suñu barkeelu. Kon sëñ Idrissa, yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Lépp loo yéene ci turandoo Seydina Muhammad yii, Yàlla nañu màgg ba fay la ko. Macha Allah. Donc parce que Seydina Muhammad moom duñ ci sax sori, waaw, ndax ñëpp xam nañu ñun fan la ñu toll ñun ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, suñuy waajur, comme ni ko sama mag ju baax di waxe, Pam Mbuub, moom ñoo bokk bàyyi. Góor gi bi muy des Màkka, man maak moom ñoo ànd ba mu des fa, mën ma ñibbisi. Macha Allah.
Julli ci sangub sang yi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man moom samay kàddu jàll na, sama rak Sëriñ Adama Seck wax na ko. Xanaa kay daa gàttal rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wallaay Seck, mënoon ngaa gën a xuus ba ca kanam kenn doyal. Waaye nag soo nga ni jamonoy léegi kenn wératu. Waaye nag Sëriñ Yaas mi ngi wax Yàlla na Yàlla wéral ñépp, wax leen amin. Alxaaji Aada dafa wax léegi ci takk ndeeru yonent bi, ci takk ndeer ni yonent bi amu ko. Yonent bi moom du am takk ndeer. Takk ndeer moom day seede doomu aadama rek. Waaye ak a ñàkk kóllëre. Bala ngaa xam ni takk ndeer a ñàkk kóllëre, ngay xeex ak ku la man. Bu la yenoo ba ca kaw, ci suuf moom la lay xaar moom. Ah, takk ndeer du dem, takk ndeer moom du dem moom. Nee na booy xeex ak ku la man, mu yanu la ba ca kaw, takk ndeer moom du buddeeku de, day toog di la xaar yow, di la xaar ba nga ñëw. Buñ ne la rabaj, mu ne rabaj. Waaye su guddee, loo yendoo, mu xibaar ko Yàlla. Bu dee safaan, mu xibaar ko ko. Bu dee lu neex, mu xibaar ko Yàlla. Ak ñàkk kóllëre. Yàlla na Yàlla fayal nag mag ñi. Waaye ñi ma àndal ñëpp ay nabiyeen lañu. Ay nabiyeen képp la àndal ci tàkkusaanu yonent bi. Nee na Yàlla xam na ni bi ñuy tàgg yonent bi, ñëpp a ngi jooy. Jooju tiyaaba nag, ku la ko fàggul, yow mënoo koo fay. Jotaay tey bi daal, ku fi dee woon tey, Àjjana direct nga jëm.
Ku fi deewoon tey, àjjana nga jëm. Yàlla fi Yàlla bàyyi.
Waaye nag Yàlla nañ fi Yàlla gën a bàyyi at yu baree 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 bare. Ku fi jóge dugg àjjana, wax leen amin. Am nañ ci yaakaar, Yàlla ko Yàlla def. Sama xol daal sedd na.
Ndax Alaaji Idrissa.
Alaaji Idrissa.
Association bii daal.
Association bii.
Maa ngi ca kanam.
Sëriñ Yaas ne ma nga ca kanam.
Maa ngi ci digg bi.
Maa ngi ci digg bi.
Maa ngi ci ginnaaw.
Maa ngi ci ginnaaw.
Ak lu ma am.
Maag lu ma am.
Samay rak.
Ak samay rak.
Ak samay xarit.
Ak samay xarit.
Samay doom baay.
Samay doomi baay.
Ñi ma am ñëpp.
Ak ñi ma am ñëpp.
Fu ngeen ko ayee ti.
Yéen daal fu ngeen ko tàntal ti yonent bi.
Naa ko yëg.
Na ko yëg.
Lu ma ca man.
Lu ma ca man.
Lu ma ca attan.
Lu ma ca attan.
Danaa ànd ak samay bokk.
Danaa ànd ak samay bokk. Ñëw teew.
Association bii nag.
Ndax nag association bii.
Ñàkk cee bokk.
Ah, ñàkk cee bokk wóorul de, nañ ci bokk.
Loo xam ni.
Loo xam ni.
Ab bërigo la.
Ab bërigo la.
Nga teg ko ci mbartal.
Teg ko ci mbartal.
Teg loxo.
Teg loxo. Mu dem.
Tegul loxo.
Tegul loxo. Mu dem.
Lii nag.
Lii.
Day dem.
Day dem. Day dem. Day dem. Day dem. La ilaha illallah. Kon nan def ñaan.
Nañ jàng Fatiha.
Nanu jàng Fatiha. Julli ci seen sopp bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Pare ñu jàng Ayatul Kursi.
Bu nu paree ñu teg ci Ayatul Kursi. Jàng Fallaxi, jàng Naas. Tëje ko salaatu ala nabi. Wala boog salaatu bu gën a jàppandi waay rek.
Salaatu yëpp.
Ndax salaatu yëpp.
Boo ci xuus rek.
Boo ci xuus rek.
Egg ci Yonent bi.
Ci Sayyiduna Muhammad la jëm. Bismillah.
Arrahmaani rahiim, maaliki yawmi diin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ihdina siraatal
Amin, wax leen amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Amin.
والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام، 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 وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. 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 الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. الحمد لله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العظيم.
Loxo yi laa jël Cheikh Tidiane ma bon ay Yàlla jël ci mbooti bay moduni jox borom ndigal ku mu jaral loxo yi ca kaw aso safuma. E waay man de gëm naa ni yooya tan loxo ca kaw man de gëm naa ni yooya tan ay bay wa Seydu Xujaani woon sangu bi maa la jox ndigal.
على النور الذي جاء بالهدى سيدنا محمد كل تدمتنا سلام على النور الذي جاء بالهدى Mamadou Abdoulaye mi may way kulla tudde mucc na ndax salaamun alal badri musamma Muhammada kenn du maami Seyxuna Tijaani fi ba baytullaahil xaraam buñ la laajee ay way ku fi gën maam waxal Seexuna Tijaani, Seexuna Tijaani Seydina Muhammad ay maamam huwa al-aaxiru al-maxduudu fi l-fadli awwala yaa rasuulillaahi kulla tudde mucc na ndax wala.
Tijaan sa maam, Seexuna Tijaan sa maam, Seexuna Tijaan sa maam, Seexuna Tijaan sa maam, Seexuna Tijaan sa maam. Uhibbu Rasulallahi hubban wahidi wa amdahu bil haqqi xayra mufannidi. Ku la tudde mucc na, ndax Serigne Saliou Mbacke baayam nee na huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan sahara. Serigne Saliou Mbacke baayam nee na ku la tudde mucc na. Ku sopp Serigne Saliou Touré defal nii nu màggal ko. Huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan sahara. Serigne Saliou Mbacke baayam nee na wal misu xatu lam yura wala yuran fii siyami. Kon nag jara imana tumha bi jaayi Muhammad iza subiya al mahbub jazal mubahrajo.
Alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirina ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñépp. Xam naa ni kàddu gi du gudd, gu gàtt lay doon incha Allah, ndax kàddu tëj jotaay bi la, te du sama kàddu, kàddu Sëriñ As Seck borom ndigal la, te moom ay kàddoom du gudd, ndénkaan lay doon rek loo xam ni ku dem mën koo yóbbaale. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Pour tënk kàddu yi, nuyu délégation bi mu àndal ñépp jóge Thiénaba, waaye ñu seppi ci jigéen ñi ay soxnaam yi nga xam ne ànd na ak ñoom, soxna Fat Diop, soxna Tabara, soxna Fama Ndiaye. Ñooñu nag ay soxnaam la. Nit nag buñ ko joxee cër mu jóg ni ay soxnaam jóg leen, yaakaar naa bàyyiwul kenn. Ba ca topp mooy ay doomi boppam yu mu jural boppam ñoo toog nii sekku ko. Kon sëñ As lim am lépp andil na leen ko. Kon ñu ngi nuyu délégation bi mu àndal, di nuyu it kilifa yi ñu fi fekk. Chef de quartier bi ñu ngi koy nuyu, mu yóbbaaleel ñu waa quartier bi yépp. Waaye di nuyu kilifa gii ñu dendeel, sëriñ Souleymane Wade, ci kàddu yu am solo yi, yu rafet yi nga xam ni yëkkati na ko, di ci am mbégte bu baax. Sunu xarit, sunu wëllëre, alxaaji Medun. Medun nekk koo xam ni ku ko gis sa xel dem ci alquran. Loolu rek teraanga la foofu, loolu doy na tedd nga. Jullit boo xam ni ku la gis sa xel dem ci alquran, danga toog laajoo kàddu, ñaanoo it kàddu, fi lañ la fekk. Waaye toogaay bi nga toog nga toog, soxna yi ñoo ni nañu jox Medun rajo bi mu jàngal ñu alquran. Loolu yéeme na lool, loolu rek doy na teraanga. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Xaaji Adama Njaay, tant boo xam ni soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko organisé, tudde ko Sëriñ As Seck borom ndigal. Yaakaar naa tàggkatu yonent bi am nañ fa cër boo xam ni ku leen ko jox da ngeen ko war a jël, ku leen ko joxul it da ngeen ko war a jël. Yéen a toll noonu ci yonent bi, waaye yal na Yàlla dool leen a teral. Sëriñ Modou Cissé moom it mi ngi nii te toog, nekk koo xamante ni dundam yépp ci bégal jaami Yàlla yi ci yonent bi la. Bërki démb la jóge Italie ak Pape Abdoulaye Mbuub, Mohamed Mbuub, ñu fa doon bégal jaami Yàlla ya nekk foofa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu xarit Oustaz Taha Diop moom tamit liggéey boobu la yore, gis nañ ni yeeweeku na, mu nekk nitu daara, di nit ku baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Sëriñ Moustapha bi Aliou Ndoye doon wax, Moustapha Ñang, doomu Baye Ale Ñang, Aliou wax na dëgg. Baye Ale Ñang nit ku baax, nit ku dañoo wax ni law lam yakun fiihi ayatun mubayyanatun la kaana manzaruhu yunbiika bil xabar. Am na ñoo xam ni bu Yàlla feeñalul ay kéemtaan ci ñoom, boo leen nee jàkk di nga xam ni am na lu Yàlla def ci ñoom. Baye Ale Ñang ca la bokkoon. Aliou wax na dëgg, Ahmed Dame Medoune Faye, yaakaar naa sax moom àjjuma bi mujj Sénégal pour mu jóge fi dem Makka, foofa la defee xadara. Keroog maa ngi moom ñoo dende nii ci xadara ba. Buñ pare muy waxtaan, mu nekk Oustaz Mor Ñang, xam nañ ko, doomam la. Mu nekk nit ku baax, nit ku sell. Yal na Yàlla dëkkal ko ci aljana ca wetu xaritam ba yonent Yàlla Muhammad. Ñoo ngi lay nuyu di la ndokkeel, di waxit nag ni liggéey boobu nga xam ni yaa ngi ci, yàlla na Yàlla gën la cee taxaw. Pape Abdoulaye Mbuub, yow it lii ba ñu soxna yi ñëwee ànd ak Serigne Idrissa mi wax si ko Serigne As, Serigne Jibi sunu doom la, moo toogoon fii, ay yitte dab ko mu keroog moom la sëñ As jox kàddu mu waxtaan ak yéen. Yaakaar naa ni keroog ba tey yow tamit noppaluwoo ci feeñal lépp loo xamante ni lu war a sagal bés bi la. Serigne Saliou Ndiaye mii ak Serigne Borom Yaaram dem sax ba ubbi ci groupe WhatsApp boo xam ne dañ koo jagleel bés bi ngir jàppale Serigne As ci bés bi. Kon ni mu ko fonke, ay mbokki boppam fonkale nañ ko loolu. Ndax tamit nag nit su fi ñépp nekkee ñu xool la bésu yonent bi waxtu wu mel nii ñu jagleel la ko, ñooñu mënatoo leen a fay ak loo leen mën a defal. Kon jërëjëf nag, yell na ci. Xam naa bu ma jeexalee sama kàddu, moom mii dina yëkkati kàddu lu mu néew néew, ñu door a tëj jotaay bi ci ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo turandoom yi, yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla bu leen ci faj ñu bari, na ñépp wér, ñu dema dem bay liggéeyal lislaam bi. Aliou wax na dëgg léegi, nee na yonent bi ku ko tudde doom moo warlu la aljanna. Waxu jéggi na sax tudde doom, nee na man madaxani walaw baytan waaxidan faqad awjabtu lahu aljanna. Nee na képp ku ma tagg donte benn bayit la, nga rafetal sa xel ba mu rafet, mënoon a tagg ku ne nga bàyyi ñépp tagg yonent bi, nee na ëllëg yowmal xiyaam bu ñuy dugg aljana maa lay xëcc dugal la ci biir. Loolu kon yéen seen liggéey rëy na trop. Mu nekk koo xam ne nag kenn la, dees ko tëkkaleeg leen. Dinaa koy faral di wax, ma ni juróom-ñett ngi nii, képp koo gis ñu ciy tëkkale, ñu koy tëkkaleeg yonent bi, xool ko ci lii, su ca nekkee ñime koo tëkkaleeg yonent bi, bu ca newul nag xamal ni kenn du moom, kenn du yonent bi. Ba ca njëkk mooy lam yaxtalim xattu Taaha mutlaqan abadan. Yonent mësta gént, nelaw gént di kii, déedéet. Xam nga gars yi ñun ñëpp dañuy gént. Léeg-léeg nga gis ku naan man daal biig damaa gént dem nangam nangam, kooku kenn du ko tëkkaleeg yonent bi. Yonent moom qalban iza naamatil aynaani lam yanami. Bu bët yi gëmmoon di nelaw sax, xol bi day gis. Loo leen def bu yeewoo nettali leen ko, kooku du gént. Benn ñaareel ba mooy wa ma tasaaba aslan fi mudda zaman. Diirub yonent bi li mu dund 63 at, mësul bëbbali. Xaw ma bëbbali la ñoo, xaw ma ëbbali, mooy ŋaang googu gaa yi di def rek taf seen gémmiñ. Waaw, ku sonn mu dal la. Kuy ëbbali yonent bi du sa morom, doo moom du yow. Xam nga luy waral ëbbali? Seytaane dalay ñime jege la. Bu la seytaane ñimee, jërëjëf Baye Talla, su la seytaane ñimee jige la, dalay cuqutaan. Ku seytaane cuqutaan rek nga ŋaang ëbbali. Gis nga boo amul farlu taf sa gémmiñ, mu tifli ci sa gémmiñ, dootoo wax jàmm ba ilaa yawmi din. Moo tax ñu ni nit ki sax bu ko ëbbali dabee, na jël loxo ndeyjooram mu taf ci gémmiñam, su paree na wax a'uuzu billahi mina seytaane rajim, ndax seytaane daw ko, da laa jige. Loolu yonent bi mësu koo dal. Ñaara ngi noonu. Wa ma tasaaba aslan fi mudda zaman. Ñetteel ba mooy minhu dawaabu falam tahrab. Yonent mësta wuti dara muy daw. Xar mu taxaw fii nga wut ko mu daw la, wala fas wala pitax nga wut ko mu naaw dem, déedéet. Yonent lu mës a dox wuti ko, loola dox wut si ko. Ni ko nit ñi soppe noonu la ko njanaaw yi soppe. Ku mës a jub dara mu daw rek, yonent bi doo yow, du moom. Ah, minhu dawaabu falam tahrab. Ñeenteel ba mooy wa ma waqaat zubabatun abadan fi jismihi alxasan. Looloo gën a tee yéeme. Yaramam wu tedd woowa weñ mësu caa dal. Ku mës a toog, jërëjëf, weñ naaw tonki sa kaw rek, doo yonent bi, yonent bi du yow. Ah, wa ma waqaat zubabatun abadan fi jismihi alxasan. Ñeent. Juróomeel ba mooy bi xalfihi ka amaamin ru'yatun sabatat. Yonent du geesu.
Déedéet, du geestu comme ma toog nii am lu yëngu fii ma ni nii, déedéet, kum dal rek yonantu du sa morom. Yonantu ni muy gise kanamam noonu lay gise ginnaawam. Moo tax benn bés mas naa julli sëlmal, xam nga kuy julli yaay jiite ñëpp. Ubay Ibnu Kaab da daan def saa bu ñu sëlmalee rek mu jóg dem. Yonentu def ko ay ñetti yoon, ñeenti yoon. Benn bis mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah, mi ngi jublu penk. Ubay jóg, mu ni ko Ubay, geesuwu ko de. Waaye yow lu tax saa buñ sëlmalee rek doo def baqiyaatu saalihaat? Xam nga kooku ni muy gisee kanam lay gisee ginnaaw. Ubay ni ko damaa dëkk ak benn yahud boo xam ni sunu miir moo dox sunu diggante ñaari kër yi. Mu am tàndarma gu sax ci këram, tàndarma googa màgg, car mu meññ ñor, am car yoo xam ni nag dafa tiim sama kër. Guddi gi day wadd, sama doom yi bala ñooy yeewu di ko for te moomuñu ko, bu ñu sëlmalee ma daw for ko jëlalaatal ko ko. Ñii ñoo màndu. Xoolal, Babacar Sadiq moo jóg dem waxaaleeg yahud bi tàndarma ji, garab gi, ni ko dama ko bëgg. Mun ko yow yaay ànd ak yonent bi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko kooku rek laa bañ, ngay ñëw di jënd garab sama kër. Garab ga 100 la doon jar, mu ni ko 1000 laa la koy jaay. Babacar jëndee tàndarma ga ci 1000, jox ko 1000 bi, ni ko mayaat naa la garab gi, waaye leen rek laa la ciy ñaan, car yi tiim kër Ubay, saa bu tàbbeetee rek lew na ay doomam. Waaw, saa bu gis nga ku yonent bi yar ni mi mel. Bi xalfihi ka amaamin ru'yatun sabatat. Beneen ba mooy wala yara zilluhu fi shamsi zu fatanin. Bu jant bi ne teng génn, ku génn taq ndeer topp la. Ku génn tàngooru jant bi di la ñaqal. Yonent bi bu génnee ker keppaar moo koy keral, kenn du gis takk ndeeram. Alaaj Taala Siise, bàyyi moom Mamadou Siise, moo daan wax naan takk ndeer agent secret la. Da nga foo jëm mu ànd ak yow, boo duggee mu dugg, boo toogee mu toog, bu guddee ngay nelaw muy nettali Yàlla. Yonent bi jërul wutal agent secret, moo tax moom takk ndeer du ko topp. Wala yara zilluhu fi shamsi zu fatani. Beneen ba mooy kat faahu alata qawman iza jalasu. Mbooloo mu mës a xam nga yonent bi njoolul woon ba ca kaw, gàttul woon tamit ba ci suuf, dafa diggu doomu woon, waaye ku mës a làngeel moo lay sut ay mbaggam, kenn du ko tiit. Xam nga lu tax? Xaatamu nubuwa ba Yàlla tamponné ca mbaggam ya, benn doomu aadama du ko tiim. Moo tax katifaahu alata qawman iza jalasu. Ba mujj nag indal wiladati sif yaaza bi muxtatinin. Ku génn gane àdduna di góor, am na fu ñu lay dugal. Yonent bi Yàlla an wàccawaale ko loolu. Lii laa wax ni koo ci natt mu am lii, boole ko yonent bi. Boo amul lii rek kenn du yonent bi, te defe naa ni kenn du moom. Kon yaa Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. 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 Jërëjëf Soro, jërëjëf. Su ko defee ñu jeexal yooyu. Yooyu mooy yi nga xam ni kenn du ci natte ak kenn yonent bi. Ah, ndeysaan. Léegi xoolal li may jeexale mooy yee moom kenn du ci xalaata jigéen yonentu moom képp la. Lii nag mooy li muy am garaat. Yonentu garaat bi mu am kenn amu ko. Xaatamul mursalin, imaamul mursalin, kenn amu ko. Léegi xoolal maqaama yi ko Yàlla defal. Yàlla ni ko: inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. Amoo bàkkaar, jéggal naa la yu njëkk ak yu mujj. Yonent bi rek moo ko am. Yooyu ay maqaama la. Beneen bi Yàlla ni ko: wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ëllëg yowmal xiyaam dama lay may ba nga ni doy na. Dama lay may. Moo tax borom Ibnul Muhayyib wax ni: xaraamun alayhi naarun qalbun ahabbahu.
Xol bu bëgg yonent bi, toq mbëggeel bu nekkee ci sa xol ci yonent bi, sawara araam na ci sa yaram, yow doo lakk. Dégg nga? Léegi nag xoolal yooyu yépp mu am, nga xam ni sax da daan dox ci mbedd yi, garab yeeg doj yi naan ko: boo bëggee ñu soppaliku or nga jël ñu dunde. Xam nga lu muy toon? Lam uxlaq li haza, binduñu ma ngir may dajale alal. Innama bu'istu li utammima makarim al axlaq, dañ maa bind pour ma defar nit ñi ñu baax. Loolu mooy mission. Loolu mu am yépp nag. Xoolal lii ma lay bëgg a wax, tëje ko sama waxtaan, mooy tawaadu ak wàcc. Foo ko mësaan fekk, yaxsifu naalahu tawaaduan lillah. Dàllam bu mësaan a dagg, du ko yóbbul kenn, mooy toog ca digg ëttam booba di ko ñawal boppam. Léeg-léeg nit ñëw nuyoo buntu këram, fekk nabi jël tàll, looy def? Mu ni sama dàll yi lay kii. Loolu xoolal pour wàcce boppam. Ñaareel ba mooy yuraqiu sawbahu, yéreem bu mësaan a teppiku, noonu lay jële pusa ak wëñ di ko ñaw. Ñetteel ba mooy yaftaxul baaba li taariq, bu mësaan a toog këram, ñu fëgg ci bunt bi wala ñu sone, du ni kenn dem leen xool kii, déedéet, mooy jóg. Dafa respecté doomu aadama, mooy jóg ñëw ba ci bunt bi tijji ko. Nañ xool ñun fuñ toll ak loolu. Ñeenteel ba mooy yaxlibu shaata, su gaa yi mësaan a toog ba bëgg a naan soow meew, yonent mooy jël tax boobu dem ba ci gàtt bi, mu ratt ko, séddale gaa yi ñépp naan. Dégg nga? Juróomeel ba mooy yaqilul baira, su mësaan a war gëléem wala fas ba wàcc ko, du ni demal yeewal ma ko, mooy dem ba fañ ko yeewe mu yeewal ko boppam. Ñett baneen ba, juróom benneel ba mooy yatxinu maal xaadim. Gis nga, bu mësaan a am mbindaan mu koy liggéeyal, dalay jàppale ci liggéey, te doo togg ba pare mun la daa wex xorom, wala xorom si daa néew, wala tàng na, wala sedd na. Yonent bi loo indi rek baax. Juróom-ñaareel ba mooy yaudul marda, ku mës a feebar, yonentu day dem seeti la. Xoolal soxna sa doon dajale mbalit ngir bañ yonent bi di ko xëpp buntu këram. Yonent bi su ñëwee rek ni saxaaba yi dindi leen ko, ñu dindi ko ba mu set, dindi leen, ñu dindi ba mu set. Mu def ñaari fan yu mu ko gisul. Yonent bi xëy ñetteelu fan ba ni waaw, ana ki daan def fii mbalit mi? Ñu ni ko ah, kooku dafa feebar. Mu ni tegtal leen ma këram, ñu tegtal ko këram. Mu ni saxaaba yi gunge leen ma ñu seeti ko. Mu dem ñu seeti ko. Soxna si biñ ne ko yonent bi moo nekk ci buntu kër gi di la seet, dafa tiit. Yonent ñëw, mu ni ko loo fiy wut sama kër? Mu ni ko dama laa laajte, ñu ni ma fan yi yëpp dangaa tëdd tawat, ma ñëwoon doon la seet, yal na Yàlla wéral la. Soxna si ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Beneen ba mooy laa yataraqa ala abidihi wa imaihi, du gëdd ja ku muy liggéeyloo wala kii di la wan ni maay sa kilifa. Beneen ba mooy laa yatihi ahadun xurrun aw abdun fi xaajatihi illa qaama. Yonent ku ko mës a indil aajo, day dama soxla nangam lijjantiku, yonentu day jóg jàpp sol dàllam ànd ak yow ba sa aajo bi faju, mu yóbbu la sa kër dem këram. Lii moo doon jikkoom. Beneen ba mooy yabda'u man laqiyahu bi salaam hatta tifl, ku mës a dajeel moo lay njëkk a nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Buy jàmmante yaay njëkk a bàyyi, waaye moom du bàyyi, ndax yitte ji mu am. Nañu natt suñu bopp. Moo tax ñaari jullit amuñu droit tongoo lu ëpp 3 fan. Ku tong ñaari jullit yu tongoo merante, duñ nuyonte ba mat 3 fan, nañu xam ne rëbbum Yàllaa ngi wàcc ci seen kaw. Ku njëkk ni sa morom baal ma àq, lii du dara, àdduna mu solo nangam, ubbil nañ la bunti aljana. Boo dee woon ca guddi googa direct aljana ngay def. Ñu roy ci yonent bi. Beneen ba mooy yajlisu xaysu yantahi bihil majlisu, su masaane ñëw tamit ci mbooloo, fu mbooloo ma yem rek yonent day agsi rek toog. Xanaa nit ñi ñoo naan kilifa gi de ñëw na, ñuy wëlbatiku di ko wër, di ko wër, di ko wër ba mu nekk ca digg ba. Waaye xaysu ntaha majlisun kaana al julusu lahu. Maam Sidi Hadji Malick nee na fu yonentu mbooloo lu mu bari bari bu agsee rek day toog. Su ko defee yii nii fi may jeexale mooy yaqta'u laxma fil bayti wa yu'inu ahlahu. Su soxnaam mësaana taal di togg, yonentu danaan ko xaaral ma raxasal la jën yi. Waaw, su taalee di togg mu ne xaaral ma waasal la jën yi.
Bu fekkee da ngaa nekk di fobeere néeg bi, mu ne xaaral ma baleel la ëtt bi, ndax góor ñi ñu ngi def loolu, defal loolu seen soxna. Te ku bëgg yonent bi da nga koo war a roy nag, ndax yonent bi nee na woon kunuzul aalami kullihi. Xam nga léeg-léeg góor may jigéen premier cadeau, ñu ni 5 millions la ko may, ñii naan oto la ko may, ñii naan kër la ko may. Yonent bi nee na kunuzul aalami kullihi laa doon joxe. Lii daal Yàlla na ngeen ko def at yu bari. Sëriñ As nag nekk jëmm joo xam ni ñun ñëpp xam nañ, mais ni ñu ko xamee lii rek lañ ko mën a tudde, du bett kenn, ndax moom yëngatu yëngatoom yépp lii la. Sëñ As fédération la jiite, fédération boo xamante ni Sénégal, région yi ci Sénégal yépp fu ci nekk am na fa daayira, fu nekk lay dem nag yu tàntal fa yonent bi, jëlee ndigal loolu ci ay kilifaam. Ndigal loolu moo waral sax dàkkantal bi mu am, Sëriñ As Seck borom ndigal. Moo tax lépp lu ko waay tudde muy wàllu diine du bett kenn, ku ko yëg rek di nga xam ni yow xam nga Sëñ As. Beneen bi ci des muy nit ku am njariñ. Nit, sama papa moo daan wax naan nit njariñ dong lañ koy doyee. Sëñ As mi amul jot. Tey boo demoon këram guddi da ngay fekk nit ñaa ngi ko fay xaar. Bu xëyee fii muy xëy si Thiès, boo ñëwee ticket ngay jënd pour rang, xanaa mu xam la ni xajal leen kooku mu ñëw. Loolu nag fu Yàlla di yebal ay doomi aadama rek am na lu fa nekk. Te it nag nit ku ñuy wër yii mooy daje, lii yii moo fay daje, kuy ñaan si wala kuy ñaanlu si. Nit dina ñëw ñaan si. Moo tax léeg-léeg tamit kilifa yi di ko def, di nga xaw a kii, da ngay ñëw am soxla, yaa fi jiitu, am kuy ñëw, sëñ bi xam ni kii day indi, te li muy indi yow ci la lay joxaat nga yóbbu. Léeg-léeg mu recevoir ke nga ne gars yi de léegi gis nga kilifa yi bu ñëwee gaare oto ñëw, ñoom la ah kay ñoom lañ njëkk a recevoir, parce que loolu ñuy joxe yow ci lañ lay jox tamit nga yóbbu. Moom taxawaay boobu la am. Yal na Yàlla taxawu ko, sàmm ko, aar ko. Teraanga ji rëy na, li ngeen ko defal mënu leen koo fay, waaye nee na lii teraanga la joo xam ne xeeb na ko torop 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 torop. Moo ko yëkkati sëñ Idrissa, wan leen ni moom ak yéen ñoo bokk lii ngeen di def. Te it nag da leen ciy gunge, nee na saa su ne lu ngeen nekk da koy xam ndax mi ngi ci biir, rawatina nag Pape Abdoulaye Mbuub nekk foofu. Kon Pape, ñëwal nga jàllale loolu. Kàddu yi nag gudd na, maa ngi koy jéggulu. Ñu ngi tijjee faatixi li ma uxliq, di tëjee xaatimi li ma sabaq, di yaakaar naasiril xaq bil xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Idrissa, sëriñ Yaas mi ma xam ay bu sañoon du ngeen def dara, waaye nag li sëriñ Aaju mujjee rek moo dàq lu ngeen di defati. Moom daa jàppale leen ci association bi la bokk, moom ak sëriñ Adama yi ak gaa yi, moom dinañ leen jàppale ci zahir, jàppale leen ci baatin. Kon su ko defee Alaaji Idrissa mi ngi noonu, kaddu gaa ngi nii, enveloppe baa ngi nii. Su ko defee kon ñaan doo nga des, ñu jël ñu ñëpp nag ñu bokk déglu. Ah waaw, moom moo représenté waa Thiès, soxna Ndeye Fatou Guèye, madame Diop, di kenn ci sëriñ As Seck borom digal.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه